Jërë ngeen jëf sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seeni actualité des faits divers. Lii nag mbokk yi jaaroon na fi di rek benn waajoo xam ne daal soxnaam daf ko rek boole ak borom bitig ba ci ginnaaw bi nga xamee ni moom borom bitig bi kat téléphone am dafa réer. Démb nag ñu ñëwoon ci compte rendu bi. Compte rendu bi li mu wax rek moom mooy waa ji moom dafa rek dóor jabar ji ci kanamu ay doomam. Li ko waral nag moom mooy téléphone borom bitig bi nga xam ni waa ji jël na ko te jabaram dem boole ko. Loolee sax waral ba waa ji mer. Ci noonee la ñu fekk pochette téléphone bi ci kaw zinc bi. Loolee sax ñëw na fi muy compte rendu bi nga xam ni amoon nañ ko. Mu nekk mbir mu doy waar. Li nga xam ne nag moom moo ci xew mooy waa ji moom téye nañ ko ba mu janoo nag ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi. Ci noonee nag ñu daal di koy rek renvoyé ba alxames yemook 29 ci weeru janvier. Ba tax na nag ki nga xam ne nag moom mooy sëru waa ji nga xam ne moom la ñu teg loxo daan na yéey rek yàbbi ci, waaye tam indi ay leeral yoo xam ne daal yu doy waar la. Ci leeral yooyu ñu gis ni rek ki nga xam ne moom mooy sër waa ji nee na kii nga xam ne moom mooy soxna si ka boole du jabaram, ni rek daf ko rek ëmbaloon. Loolee yàgg na ba tax na nag doom ji 4 weer la am. Te coow li li ko waral nag moom mooy téere xale boobee nga xam ne waroon nañ ko ëw ni loolu sax moom moo indi coow li. Li nga xam ni moom la xale bu jigéen bi def nag nee na ay sos kese la, te loolee ay kàddu la yoo xam ne mi ngi ko taataanee ci xale bu jigéen bi. Ñu teewlu ko.
Ci benn xalaas bu jóge Mbuur ngeen ne kooku jabaram moo dem mu wax borom bitik bi kii moo sàcc téléphone bi, gis naa ko. Man góor ki mag la ci man, ku jigéen ki dèjà du jabaram. Yónnee naa la photo xale bi, dañoo am benn doom bu jigéen ñoom ñaar. Xale bi bu amee 4 mois ci lay yem, 6 mois xale bi matagul. Parce que man ci septembre bi laa yëg ne ëmb na, man si laa fa dem ci mois de septembre laa ko yëg man ëmb xale bu jigéen bi. Troisième kankurang man si laa yëg, xawma deuxième si laa yëg ne ëmb na, ma wër ko ba gis ko. Xale bu jigéen bi dèjà dëkkul Folox, ñun ñi ngi dëkk Folox, quartier Morlam, foofu lañ tekkee. Xale bu jigéen bi Espagne ba nekk Mbuur. Man jour bi ma koy seeti, bi ma yëgee que xale bu góor bi da ko trompé, ma koy seeti, man foofu laa ko fekk. Mais moom dëkkut foofu, day baagante foofu ak onkaat, moom day tourner rek, day tourner rek. Boo gisee xale bu jigéen bu bari cicatrice, kooku du jëkkëram. Xale bu góor bi yóbbu ma ci kër ga. Kër ga dèjà rek kër ga ruqe la, parce que dama ko woo jot ko ci benn numéro, mu ne ma maa ngi onkaat, ma dem ba onkaat, mu ne ma nekkuma onkaat, maa ngi Espagne. Ma retourné waat ñëw ba Espagne, ma ne ko dama yëg da nga ëmb, te ki nga ëmb suñu deret la, ma ne naa la ñëw nemmeeku si. Si laa dem ma nemmeeku ko. Léegi bi ma ñëwaatee Mbuur, ma dégg ne tëj na xale bu góor bi, ma wëraat ko ba gis ko. Kër ga ma ko fekk rek, na ma ko fekkee rek, kuy jigéen bëggut a mel noonu noonu ci comportement boobu noonu. Léegi nag après si la ma expliqué, mu ne ma man de maa ko def, mais li ma ko def sax di ko réccu parce que sama papaay doom la, waruma ko woon def. Déjà bi ma ñëwee ne salaamaaleykum rek, ñu wax ko ne ko man la, dafa ne kooku wax ko ne ko nekkuma fi, parce que nee na dafa rus jàkkaarloo ak man, parce que moom def na ko pare di ko réccu. Mu ne ma maa ngi nii, dañoo jote ci affaire téere xale bi, parce que xale bu ji góor bi doom ji yaayam la ko tudde te yaayam dafa gaañu. Léegi ñu jote ci affaire téere bi, ku góor ki dóor ko ci. Ci la yëge ne borom bitig baa ngi wër téléphone am, mu dem ne ko diw moo ko sàcc. Bi mu ko waxee diw moo ko sàcc, borom bitig bi pelanti leen ñoom ñaar ñépp. Léegi xale bu góor bi mu yëgee ne borom bitig bi pelanti na ko, ci la ne borom bitig bi sàcc ma sa téléphone, bu nekkee ne maa ko sàcc kon doo jot dara. Ci la leen borom bitig bi pelanti ñoom ñaar ñëpp. Man ku jigéen ki ci boppam moo ma nettali lii nii. Su ma xamoon affaire bi dina ja agsi ba ci rajo bi, kon jour bi may nettali man maa koy enregistré, maa ngi ànd sama ñaari xarit ci seen kanam mu nettali ñu lii nii. Moom xale bu jigéen bi moo ko wax, mu ne man maa ngi réccu bu baax, instant bi dama rus a xool papaay ku góor ki sax, parce que li ma def du yoon. Parce que góor ki jàmbaar la, di liggéey di jàppale papam, parce que yaayam dafa gaañu. Ku jigéen ki mu am ak moom doom, léegi doom jooju da koy xoole yaayam parce que yaayam dafa gaañu. Man ku jigéen ki moo ma nettali lii may wax lépp. Ku góor ki ba tey man gisaguma ko, maa ngi Dakar di liggéey, sama liggéey mayaguma pour may dem di ko seeti. Léegi nag moom moo ko tëjlu ba pare te am nañ doom.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, di lu doy waar, muy rek loo xam ne daal dañuy xaar fu wànnente di mujjee ki gëtam. Alxames yamook 29, waajoojee moom dina taxaw ak àttekat yi, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy soxna si ka boole ak borom bitig bi, ñoom ñëpp dinañ teew ak ñenn ñi nga xam ne daal mën nañoo seede. Ñuy xaar rek fu muy mujjee. Mbokk yi, ba léegi ci suñu dossier yi nga xam ni nañ koy faral di traité, muy suñu actualité des faits divers. Démb ñëwoon nañ ci benn mbir moo xam daal ci ab chantier la. Ci benn waay la, nee na dañ ko engagé ci benn chantier, fay ko 600 000. Ginnaaw bi ñu waxaalee ba juboo, ñu daal di koy avance 400 000. Buñ ko avancé 400 000 nag, nee na waa ji nga xam ne moom moo ko doon liggéeyloo daal di koy rek deseel 200 000. Boobu ba tey muy daw ci ginnaaw xaalis boobee jotu ci. Ñu déglu ko d'abord.
Comme benn waay mu amoon problème parce que ñu doon liggéey ci benn fondation, maanaam maa loon ko remblai. Remblai c'est-à-dire mooy sëkk, mooy ngeen di camion yi, camion suuf yi sotti, machine ñëw dugal ko, remplir ba mu fees daal bu fondation bi ba mu fees. Léegi ñu jubóo ci loolu 600 000.
Man samay camion dugal sa machine bi, chargé affaire yi bu mu fees. Ñu juboon 600 000, jox ma 400 000, desel ma 200 000. Comme affaire yi gaaw na, danaan peut-être li ma fay dafa bari ci loolu. Léegi tey samay 200 000, ma pare mu may waxi waxi kenn xamul. Ci laa dem bureau am wax ak moom, parce que fi chantier bi ak bureau fi nekk bëriwul, bureau agence immobilière. Léegi ma demee wax ak moom ba ñu xaw fa coow, damaa dem bàyyi ko fa, dem porter ko plainte Sangalkam. Léegi ma demee porter ko plainte si yoon, après dafa ñëw wuy si. Ba mu ñëwee wuy si, léegi fi ma ko porter plainte, ñooñ na ma: "Yow, lu tax, pourquoi pas ki la woowoon demoo wuy ji ko?" Ma ne ko man du ma dem wuy ji ko loo xam ne amul convocation, amul dara. Benn nit ma woo rek ne ma man la diw, ñëwal brigade nga ñëw wuy si ma, sans convocation, sans dara. Xaw ma ki ma woo gendarme la, xaw ma lu mu doon. Ma ne ko man du ma ñëw parce que jotuma benn convocation bu jëm ci waaj. Te d'ailleurs man waaj sax naa buy plainte maa ko plainte parce que man la amee la xaalis. Léegi ci noonu nag ñooñu créer may problème, ne ma nag dangaa waroon a dem wuy ju fële, te ma maa ngi plainte waaj ba waaj ñëw foofu. Léegi nag ñu ne ma lu tax dama wuy ju fee? May leen foofu jotuma fa convocation, kon du ma fa dem parce que jotuma benn convocation buy tax may dem fenn fenn. Dew ma foofu. Il a fallu ñoom ñu arrêté ma ci loolu, téye ma fa presque une heure de temps, moins de une heure de temps, ci lu tax ma ne teew ma. Te ñoom ñi ngi téye sama convocation, waajaa ngi toog, maa ngi toog. Lu ñu àtte laaj lu xew, ñu tab loolu yëpp di la wax ay waxu lu tax dema wuy ji quoi. Man leen man du ma dem parce que waa jox ma convocation. Léegi si jaay doole gu métti, téye ma fa, waaye taal otom dem bàyyi ma fa, ñoom ñu téye ma fa sans zéro prétexte boo xam ne ñoom mën nañu ko wax loolu lu tax demoo wuy ji ki la woo téléphone kese. Loolu te man ki ma woo, man xanaa man bala ngay wuy dinañ jox convocation wala nga xam kee wuy ji kan la. Yaa ngi dégg, jaay doole gu métti la ma waa ji def foofu noonu. Mais affaire yi métti na ma trop parce que nag xaalis jàmbur la. Liggéey bi dama ko seex ay nit, newul sama liggéey man kenn kese la. Après ça, dëkk bi man lu ma jaaxal mooy dañ naan jeunes yi duñ liggéey. Boo sàccee dañ naan wala lu tax demul liggéey. Boo liggéeyee ñu dawloo la te sa xaalis. Soo ko yóbbee si yoon, kooku am fa connaissance, da ngay perte. Li may wax nii bëri na moom moroom yi koy dund fii ci dëkk bi fii, bëri na fi trop. Koo wax danaan la dem naa ci yoon, da ngay toog sax ñu jox la dëgg, yow ne la waaj fay, waaj jug dem yoonam, du mujj fenn. Ni la koy waaj waxee noonu lay amee. Waaj danaan la du boo demee da ngay sonal sa bopp, du mujj fenn. Wala nit na la boo ko yóbbee ci yoon tamit da ngay perte parce que am na connaissance. De connaissance moo gën a fort loi. Man xamatuma dara ci dëkk bi. Waaw, jaay doole gi dafa bari ci dëkk bi trop trop trop. Avec ça boo fajalee sa bopp, te man su ma neexoon mën naa dem sànc ba ut sama maa ngi camion ak jël machine yóbbu fa, ak maa ngi machine camion yóbbu fa noonu, chargé béton yóbbu dem jaay di récupérer sama xaalis. Mais soo ko defoon tey suba ñu jàppale na la waaw lu tax yow demoo ci yoon, wala lu tax lii wala laa ngam nangam nangam. Xam nga boo fajalee sa bopp, ah seq jaayante ko waa ji ngeen rayante, problème am. Kon nag maa ngi interpellé ñi nga xamante ni ñooy autorité yi, lii nañ ci taxaw. Sama xaalis waa ji na ma ko jox balay leneen di ci xew, parce que du ma ko bàyyee noonu. Nekkatuñ moment yoo xamante ni nit dalay ameel xaalis nga yóbbu ko ci yoon, benn duñ la fay sa xaalis, waa ji duñ la déglu, du am PV am dara, waa ji tourné dem yoonam, nga wax dara ñu jàpp la téye la ne la li nga wax nangam nangam. Léegi yow waxuma la nga am dëgg rek, mais dañuy tourné jox la sax toor. Waaw, li maa ngi interpellé nag di leen laaj seen xalaat aussi, nan laa war a def ak fan laa war a jaar ba waa jox ma sama xaalis ba autrement du ci am, bala leneen di ci am ëllëg. Après nit ñi naan waa ji mënoon naa dem yoon wala dara, fekk nag li ma waroon def.
Kon mi ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu di kàddu yu doy waar. Waaye nag li nga xam ne moom moo ko gën a doy waar mooy kii nga xam ni moom moo ko doon liggéeyloo, moom it yéey na yàbbi ci, ñu déglu ko.
Maa ngi doon dégg xalaas bi démb. Waa ji expliqué di wax naan dañ ko yoreel 200 000 bañ ko fay. Kooku waxul dëgg. Kooku man mii lay waxal, man mii may promoteur bi. Man damay def ay, damay tabax ay bâtiment. Waaw, léegi problème bi mooy dafa ma ñëw fekk maa ngi tabax ñaari 225 mètres carrés, benn bu nekk R+3 la war a dem. Mu ñëw xool fondation yi, man xaw ma ko sax quoi, xaw ma comment il est mon numéro, parce que ci koñ bi la dëkk. Mu fexee ba woo ma, li ma woowee mu ne ma moom day sëkk, moom day sëkk, am na ay camion, am na machine et tout ça. Bi mu waxee loolu, ma ne ko amul problème. Waxaale ak man ba 600 000, ma yëkkati 400 000 jox ko. Ma ne ko nag sëkk bi da ngay jënd ay camion ñëw sëkk fii. Mu ne ma waa d'accord. Mu dem indi benn camion sotti ko ci côté fondation bi. Mu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, ay 19 heures 20 heures, mu dem jël machine, suuf bi nekk autour de moi nga xam ne ci ay terrain jàmbur la gas te bu suuf boobu sottil ma ko. Bi mu defee loolu, à ma grande surprise, ma xëy la matin tal sama oto ñëw di vérifier chantier yi. Ci laa romb gis ne carrément kii dafa tibb suuf si yëpp sottil ma ko. Ma ñëw fekk kii di ko bëgg suul gaaw. Ma ñëw ma ne leen taxaw leen. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko suuf bi génnee ko, nga dem jënd suuf nga def ko fii. Mu yaakaar ne damay fo. Ma ne ko lii alalu jàmbur la, dindi ko ba mu set, nga dem jënd suuf comme niñ ko waxaale woon, ñëw sotti ko. Bi ma ko waxee lool, mu profité daw suul fondation bi.
Ba mu pare nag, bi ma gisee affaire bi, ma woo commandant de brigade bi nekk ñàgg, ne ko dama am kenn ak problème fii parce que dama ko santoon liggéey. Au lieu que mu def liggéey bi, mu dem ñëw tibb terrain yi nga xamante ne bii ñoo wër suuf seen suuf si yëpp, mu tibb ko def ko sama fondation. Ma ñëw na ko dindi ko, mu bañ. Commandant bi yebal ñaari élément ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu constaté kii bi, fait bi. Bi ñu constaté fait bi nag, à partir de là-bas lañ ko woo ñoom, ne ko ñëwal ci fondation, mais nanguwul ñëw. Yaa ngi dégg, mu ne moom xam na ay droit am. Le lendemain matin, à ma grande surprise, moom ñëwul de. Ma jékki-jékki benn gendarme bu nekk Sangalkam woo ma, ne ma dañ ma porter plainte foofu. Bi ma waxee dañ ma porter plainte, ma ne ko ah bon, mu ne ma dem. Bi ma demee, mu ne ma ku ñuy wax Ibrahima nee na da nga ko liggéeyloo ba pare sëkk 600 000, jox ko 400 000, mu pare nga bañ ko fay. Bi ma gars yi waxee loolu, ma expliqué leen scène bi nu mu demee. Ma ne ko kii affaire bi ameewul sax Sangalkam, ñàgg la. Bi fay amee, dama woo gendarmerie, woo ko mu ñëw. Gendarmerie yónnee élément ñuy woo ko, moom ñëwul, mu dem yoonam. Le lendemain matin mu xëy mu porter plainte ma fii. Gendarme yi fa nekkoon ne ko yow fan la affaire bi amee? Parce que moom bi mu demee di porter plainte, dañ ko laaj ne fan la affaire bi amee, mu leen fii la rek Sangalkam. Nekk te affaire bi Sangalkam, mu nga nekk fële ñàgg. Gars yi ne ko yow waroo woon ñëw fii. Ma ne ko kii gendarmerie ñàgg daf ko woo pour mu ñëw, li nga xamante ne bi moom la fa def, ñu ne ko lii nga dindi ko, moom nanguwul ñëw. Mu xëy la lendemain matin dem porter ma plainte gendarmerie Sangalkam. Waa Sangalkam woo commandant ñàgg bi, ñoom ñu expliqué ko lépp nu mu demee ak li ñu jot a gis foofu yëpp. Ama grande surprise, gendarme bi ne ko kon yéen waru leen ñëw fii, dem leen ñàgg. Bi muy génn ci gendarme bi, mu wax gendarme yi ne leen yéen ëpp leen ma ay mbokk. Waaw, da ngeen ma bëgg a jaay doole, du ma dem ñàgg. Gars yi ne ko he fii sa morom nekk fi, yow yaay ñëw porter plainte bëgg mu rek muy wax wax yu ñàkk kersa. Gars yi jàpp ko, teg ko foofu. Dugaluñ ko sax ci violon bi de, dañ kaa teg fa na ko toogal 2, 3 minutes, xaw ma 5 minutes sax si lañ ko bàyyi mu dem. Léegi nag lii ba leeral nii, nii la demee. Li mu def xam na ko bu baax, preuve yëpp a ngi nii. Léegi nag moom dafa yàq sama der ne dañ ko liggéeyloo fa, parce que loolu la wax ci xalaas. Léegi nag man def naa plainte contre lui pour que li xew nii yëpp ñu ñëw mën ko leeral.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Di xaar seeni réaction ci commentaire yi. En tout cas mbir yu doy waar la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di aimer, waaye tamit appuyer ci cloche bi, su ko defee dara du leen raw ci yu ni mel. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.